قومه فقلنا اضرب
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanal sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir buñ dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ ya fay am ci bëccëg weer wi yépp. Naafila guddi 23 ga nag ñeenti rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak idaa jaa nasrullahi ba saar wi jeex juróomi yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def, def na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaaw téefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusi ca at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nanguñu sunu ay koor, nanguñu sunu ay jaamu Yàlla ci barkeb Seyxul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
المسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأن.